Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Saa dañuy téye kaay bi après. Yàgg fi te wér, Mbacke, yàgg fi. Yàgg fi lool te wér balay.
Maa ngi ñëw
Maa ngi fasaale ñëpp.
Ñu ngi ñaan rek, jërëjëf Mbacke.
Jëmm ji, yàlla na Yàlla guddal fan.
Jërëjëf nii la.
Ci yoonu murit, sagul diine, sagul islam.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf baax balay.
Yàgg fi loolu te wér, Mbacke. Mbacke yaa baax.
Fi loolu te wér.
Ana beñe ba. Beñe ba ana mu.
Kii dañ koy téye sax jël micro.
Ñu ngi lay siyaar.
Gaay, maa ngi leen di ziar.
Ñoo ngi sant bu baax nga.
Jàmbaar jaa ngi noonu.
Ndeysaan.
Kooku koy Sëriñ Abdou Karim, borom Makaarimal Axlaaq.
Dëgg la.
Kooku mooy ki nga xamante ni beddiwul kenn.
Wallaay ndeysaan.
Kër gi ñëpp xam nañ ko.
Ñu gis mu taxaw xaar la ngay wax ak moom.
Maa la ko wax.
Waaw.
Parce que day kenn ci ñun.
Ndeysaan.
Xam nañ li ñu seq ak moom.
Ndeysaan.
Xam nañ ko, xam nañ mooy kan. Xam nañ ko bu baax.
Gis ngeen ko ba tey muy def tour bi nga xamante ne mi ngi koy def ginnaaw bi mu jugee.
Doomam.
Waaw, sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim ndeysaan def siyaar bu rëy.
Ndeysaan.
Ñëw nuyu baay bi, ñëw sàkku ci baay bi ñaan, ñëw ne ko yeesal naa sama njëbbal ci yow. Mu nekk image yu rafet yoo xamante ni gis ngeen ko. Baay Kare mi ngi noonu di waaj a wër rond point bi. Ginnaaw bi mu demee ci daral bi, ngeen gis yëkk yeeg gëlëm yi nga xamante ni yeew nañu ko fa, lépp ngir dëgmal 18 safar bi nga xamante ni mën nañ ni ki gannaaw suba ñu war ko dund fii ci Ndindi. Ndindi sëñ Fallou. Gis ngeen ko, oto baa ngi noonu di ñëw, oto baa ngi noonu di ñëw, oto baa ngi noonu di ñëw, di raam nànk-nànk. Taalibe yi topp ko, ñu ko bëgg ñëpp topp ko. Paate, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi rafetlu affaire bi. Dakar Instant, à l'instant lañ koy dund.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Baye Fall yaa ngi yëngu. Baye Fall yaa ngi yëngu. Oh, dimension. Ndeysaan, sëñ baa ngi noonu ak yéen man dem. Ci sëñ bi. Ak yéen man dem.
Day delluwaat ca kër ga. Ay ci mi ngi noonu Makarimal Akhlaq TV ànd ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Nee naa la ndigalam la ñuy doxee. Mel ni ndigal boobu.
Moom moo dirigé cortège bi. Gis nga ko, laxasaay bu rafet bi, ndeysaan. Lépp rek ngir nekk ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu 18 safar bi. Sëñ baa ngi noonu di waaj dugg si waat ginnaaw bi mu demee ci daral bi, visité li nga xamante ni moom mooy yëkk yëggale bi nga xamante ni yeew nanu leen fa ngir waajal 18 safar bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal fii ak gannaaw suba, incha Allah. Ñu koy siyaaraat bu baax, di ko ñaan. Africa Press 24 rek la ñuy topp.
Bàyyi.
Gis nga Baye Fall yi ndeysaan bu ñu gisee Sëñ Abdou Karim.
Ah.
Ñii Baye Fall yi nga gis ñuy aalu nii.
Dootuñu mën a téye seen bopp.
Ñoom dépp démb lañu. Ñoom sëñ bi démb la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye gis nga leen. Leen fàttali dafa génnoon dem ziyaare ji sëñ Xaadim paquetage la doon ziyaare ji. Ñu ngi leen di wa doog a wàññeeku di duggaat ci këram. Ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, lampa gi noonu nekk ci kanam. Moom lamp moom gis nga bu gisee sëñ bi day tàggu sagom, day wane mbégte bi. Ah, ñoom Yunus a ngi noonu, Aziz a ngi noonu, jëwriñ Yunus, jëwriñ Aziz. Ah, ndeysaan, macha Allah. Gis ngeen magu taalibe yi nga xamante ne ñoo nekkoon noonu sëñ Abdou Karim démb tey ba léegi noonu la ñu mel. Buñ ko gisee day mel ni tey lañ koy doog gis. Ci àll la ñuy nekk, lamp nekkoon noonu di àllu ndeysaan. Macha Allah, macha Allah. Dugal ci bi. Lampa ngi noonu yëngu lii moom yaakaar naa nit ñi taalibe yi tàmm nañ ko ci moom. Yëngu bi saa yu gisee sëñ bi nii lay mel. Waaw, chaque jour si kanamu sëñ bi nii lay doxee. Waaw, day tàggu sa macha Allah. Waaw, ndeysaan.
Yaakaar sëñ Fall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, yaakaar sëñ Fall jërëjëf. Ah, borom Makarim wax laa jaajëf. Ah, yaakaar sëñ Fall jërëjëf. Ah, sëñ jërëjëf. Ah, yaakaar sëñ Fall jërëjëf. Ah ah ah.
Wala sëñ jërëjëf. Yàgg ak wér. Gën a yàgg gën a wér.
Sëñ Mbacke maa ngi nii taxaw. Waaw ñang mënu maa tax nañ ma dimbali maa nag. Waaw kay ñang. Xam nga nag kii ba gaañ.
Sëñ bi dafa demoon dem xooli nag yi ak giléem yi. Ñu toogee ak ñu ñëwee ak yow man dem. Sëñ baa ngi noonu. Salaamaaleykum.
Allo, est-ce que duñ dem ci nag yi?
Day wàccaat fee moo tax.
Toppal ma ñii, yow ñii ngay topp.
Taxaw leen, taxaw leen bërëb bi.
Yow ñii bu leen lam sol yaa yor émetteur.
Bu jógee ko taxawal 5 minutes.
Presse bi moytu leen ndox mi, presse bi moytu leen ndox mi.
Sëñ bi taxawaat na, sëñ bi ba tey dañu gis ne buntu ubbeeku na. Lan moo xew? Ñu ngi xool ba tey lan moo xew.
Ama ñu gis ne sëñ Abdou Karim daa demoon seeti nag yi ak gileem yi. Ndeysaan, mu ñëw xool ak sellam yi.
Macha Allah, gett gi yànji na, ndax ku gis li nga xamante ne moom lañ fa yeew ci ay gàtt, xam ni wàcc na bés bi.
Ndeysaan.
Li nga xamante ni gis nañ ko kii moom la quoi. Makarim liñ fa gis ci ay gàtt.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, liñ fa gis xam nañ ni pare nañu pour dund li nga xamante moom mooy 18 safar bi. Doonu koy ñaanalaat kay mu koy gën di mën, ndax li nga xamante ni gis nañ ko ay image la yoo xamante ni ça parle. Ku ko gis xam ni waajal nañu te tamit jox nañu cër li nga xamante ni moom mooy 18 safar. Sëñ baa ngi dellu si nag.
Sëñ baa ngi ñëw di duggaat.
Sëñ baa ngi dellu si. Gis nga cortège ba nga ko topp, gars yi escorté ko, oto bi di dox nànk-nànk.
Ci waañ bi la jëm.
Ci waañ bi la jëm.
Waañ bi la jëm, waañu mag ji la jëm.
Kon dañuy xool fekkee day delluwaat ci kër gi, ñëw jëlal leen ko. Bachine Xaadim, tabarkàlla, jaajëf jawriñ.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.